Ma dégg koñ bi naan Wally dafa ëmb, dafa ëmb. Ma ne xaaral ma laaj la ko.
Dama laa nduru ku ñàkk fayda wala?
Non, wane woo ko de.
Xam nga Wuli?
Waaw.
Xale bu jigéen ba.
Waaw.
Nii da la def, maanaam ëmb. Ma ne xaaral ma soxla si.
Arrête, arrête, lu sama yoon.
Wuli nag li ma koy laaj ku la ëmbal yépp, comme muy magu umu lii nag, ban pexe laa ci war a am? Te maa fayu ci li mu def sama rakk. Déedéet, loolu lu solution.
Waaw kay, baabaa ngi. Waaye man nag daa bëri caractère ba man bu ma ko bëggee laaj duma ko mën a laaj. Xaaral ma laaj ko rek, ndax xam naa ne li ma koy laaj, xam naa Wally dafa ëmb, waaye bàyyi ma laaj ko rek. Foo ko fekk day ñàngal kii. Baaba, ça va?
Aji, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm ba, alhamdulilah.
Maa la gis.
Maa ngi fi de. Jàng bi moo ma téewoon, moo tax nga gëj maa gis.
Ah.
Ma ne daa am lu ma la bëggoon laaj, xaw ma sax nu ma la koy laajee.
Ba jàmm la?
Jàmm la kay.
Bisimilah, maa lay déglu.
Eh, kii du Bas. Wóor na ma ni moom xamul sax lu géej ji di riir, ndax moom amul jotu dara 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 lu dul liggéey. Waaye kaa bi laa ko war a jox rek, comme maa ngi dajeeg moom. Hii, xaama dem jox ko kaa bi rek, ndax xam naa ni kaa bi moom mënuma koo téye lii. Grand frère.
Ah, rakk ji.
Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Kul nii rek.
Yow moom xanaa dangaa sonn nga ñëw toog fii.
Bilaay.
Yow, diggante fii ak kër ga lu si sori ba nga ñëw de toog fii?
Daa am benn mission may gérer nii de.
Ah moom yow daal nii rek. Waaye li ma la war a wax, gis na yoon bi ma nekkee nii, kaa laa war a traité ji. Waaye kaa bi balaa ma koo yóbbu feneen, fii laa ko bëgg a njëkk a traité ba pare ma ñamal la si tuuti. Comme yow moom taloo dara, liggéey rek nga tal, dama lay kaa tuuti rek.
Yow eh eh eh, yow kaaw la yow.
Ana Wally?
Wally dafa génn ah.
Dama koo gëj a gis fan yii yëpp, ma dégg koñ bi naan Wally dafa ëmb, dafa ëmb. Ma ne xaaral ma laaj la ko.
Da ngaa ñëw pour laajte?
Waaw.
Wala ngaa ñëw pour xam?
Dama bëgg a xam rek di.
Da ngaa bëgg a xam?
Waaw.
Dama laa nduru ku ñàkk fayda wala?
Non, wane woo ko de, sa kanam gi de wane wu ko.
Xam na laa bëgg na njëkk tey di mujj tey nga di ma romb di ma laaj ci ay mbiru caaxaan.
Man dama laa woon kanam ñàkk fayda, ma nga may ay waxu kaa yow.
Ah.
Ah, yow mënoo bàyyi si lii nga nekkee.
Ah, jamono bi daal looloo fi xew, faa ñu traité ko mooy ma loolu nag de.
Mais yow nii lan lay bàyyee yow?
Ah, en tout cas daal.
Ah.
Wuli, xam nga Wuli?
Waaw.
Xale bu jigéen ba.
Waaw.
Nii da la def, maanaam ëmb. Kaa bi fu mu nekk nii moo xew ci koñ bi, ñëpp moom la ñuy traité. Yow rek yaa ko yëgul ndax da ngay liggéey, moo tax ma ne xaam ma soxla si.
Arrête, arrête, lu sama yoon.